Li nag jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi, mbokk yi, xibaar yaa ngoog dañ koy doore rek ak taw yi nga xamante ni nemmeeku nañ ko démb ci yenn gox yi nga xamante ni ñu ngi ci biir réew mi, rawatina sax foofee ne ca Dakaaru Njaay ay gox goxaat yu bëree bëri dañu gis daal ndox ma fees fa dell, moo ni nag ab njàkkare ak itam nag naqar ci askan wa nga xamante ni nag jamono ñoom la ndox mi daal di laal dugg ba seen biir kër. Itam sax ñenn ñi nag bu ñu mëdul sax itam nag pour ñu fanaan seen kër démb metti na loolu. Am itam sax yeneen ci ay mbedd yu nga xamante ni daal jamono bii kenn mënatu faa jaar. Lu ci mën noonu daal nag démb ajuma nag nekk na ajuma ju nga xamante ni daal njàkkare la jural ña nga xamante ni ñoom ñoo dëkk ci diwaanu Ndakaaru Njaay ci yenn ci ay gox goxaat yi. Bokk na itam sax foofee ne nga xamante ni moom moo di ca Parcelles Assainies bu Ndakaaru Njaay. Loolu sax moo war a daal gannaaw ba nga xamante ni taw bi soob na ci biir taw bi, yenn ci ay kilifa dem nag daal di dem nag xuus ci biir ndox mi nag dem masawu ña nga xamante ni ñoom ñooy askan wa. Bokk na ci dem daal ka nga xamante ni moom moo di le maire Djamil Sané di maire bu Parcelles Assainies, moom nag daal dina itam nag dugg diggante Parcelles Assainies unité 8, unité 24, unité 25 nga xamante ni daal nag foofee ne ndox ma daal gañe na fa place bu bëree bëri. Noonu itam sax nag moo war a daal kër ka nga xamante ni nag moom moo di imam bu Parcelles Assainies unité 24, moom itam sax daal ne nag moom mi fa nga xamante ni daal foofu la dëkk ndox mi dafa daal di dugg. Mu nekk daal nag ab njàkkare bu nga xamante ni sax nag moom mi nga xamante ni moom moo di maire Parcelles gannaaw bu mu gisee askanam moo dëkk dund nag dañoo daal itam nag déployer lii di ay moto pompe daal fexe nag ba itam nag mën a dégager la nga xamante ni daal moom moo di ndox moomee ne démb daal Ndakaaru Njaay bu mu itam daal tawee daal ñu bëri ci askan wi tiit la ñu daal def, ndax daal itam nag bokk na sa ci la nga xamante ni sax moo xam ne nag moom moo di ñàkk assainissement bu nga xamante ni daal nag gis nañ ko yenn ci ay gox goxaat yu nga xamante ni daal nag démb ndox mi dafa daal di nangu lii di place am. Loole itam nag moo daal mbokk yi kenn ci ñi nga xamante ni daal nag ñoo ngi ci kujje gi di Papa Djibril Fall, moom daal itam nag wane na sax la nga xamante ni moom moo di solidarité bi mu am jëmale ko ci askan wa nga xamante ni daal ñoom ñoo loru ci mënnub démb bi. Moom daal li mu jàpp rek moom moo di jëwriñ ga nga xamante ni daal nag moom lañ dénk biir réew mi jamono bii lenn rek la war a def, moom moo daal fexe nag ba déclenché la nga xamante ni nag moom moo di plan d'organisation des secours, maanaam daal plan Orsec, ngir daal mën a itam nag xettali ña nga xamante ni jamono bii amuñu fu ñu fanaan, amatuñu fu ñu dëkk gannaaw ndox mi nga xamante ni moom moo daal di nangu la nga xamante ni moom moo di seen dëkkuwaay yooyee ne luñ ci mu jàpp daal nag démb Dakaaru yaay daal ay kër yu fees dell ak ndox ba seen ay borom daal di génn, ay itam nag néeg yu nga xamante ni daal lali sax kenn mëntu ko gis, ay nit di dox ci mbedd daanaka sax ndox mi xaw leen passé mètre ak lu teg. Loolu daal lañ daal di nemmeeku démb ca Ndakaaru Njaay gannaaw taw yi nga xamante ni daal nag nemmeeku nañ ko. Gannaaw loolu nag moom jëwriñ bi nga xamante ni daal moom lañ dénk wàllu woowee di Cheikh Tidiane Dièye, moom itam daal dinay xuus ci biir ndox mi daal di masaw ña nga xamante ni ñoo di askan wi, jàpp ni daal nag bépp matukaay bi nga xamante ni nguuru Sénégal war na ko jël fexe daal ba itam nag ndox mi daal di fi jóge daal daañu ko def xaar ko seen kéemtulaay kàttan. Mbokk yi, ci beneen mbir la ñu itam daal di àddu wax daal ci la nga xamante ni nag moom lañ daal di nemmeeku foofee ne ca diwaanu Linguère ca commune bu Dodji. Neen daal nag benn waay bu nga xamante ni daal mu ngi toll ci daanaka 50 at, moom nag lañ daal di itam nag gis nag mu daal di lap. Lool nag mi ngi am démb ci aljuma ji waxtuy 11h ca village boobee ne di village Pourane ci commune bu Dodji ca département bu Linguère. Neen daal nag moom mi daal ci itam nag biir ndoxu taw mi lañ ko daal di gis mu daal di itam nag faatu. Ba boobu amee sax noonee lañ daal di woowee élément wu sapeur pompier nag ngir ñoo amal la nga xamante ni moom moo di constat bi. Moom nag neeñ sax daal gannaaw bi ñu gisee la nga xamante ni nag moom moo di néewam daal dafa mel ni sax ku nga xamante ni labul, waaye daal itam nag yaramam commencé woon naa soppeeku ba sax ca bërëb boobee nee nga xamante ni foofu lañ ko daal di fekk daal foofu lañ ko daal di jébbal boromam, ndax sax neeñ daal yaram bi moom moo tàmbali woon yàqu. Mbokk yi, ñu tam rek daal di addu itam nag ca la nga xamante ni moom moo xewoon foofee nekk diwaanu Mboro, ñeel daal ay samba boy yu nga xamante ni guddi 11 jàpp 12 ci weeru août atum 2025 daal duggoon ci këru gérante hôtel bii nii di madame Elisabeth Meng daal ca quartier Mbayeen Mbay Pël bu Mboro. Neen daal nag itam sax jamono bi ñu ngi topp ci la nga xamante ni moom moo di trace yi, ndax daal bi ñu demee ba fële nga xamante ni nag moom moo di ca diwaanu Ndiassane, ñoom ñi nga xamante ni daal ñoom ñoo di samba boy yi foofee ne lañ daal di nag bàyyi la nga xamante ni daal nag moom moo di Yenn ci ay jumtukaay, ab sac bu nga xamante ni daal moom moo amoon 8 millions yooyee ne nga xamante ni dañ koo daal di sàcc. Jumtukaay yooyu yëpp nag ñu ngi ko fekk daal ci biir oto bi nga xamante ni dañ koo sàccoon te borom këru soxna soosee ne moomoon ko, ñu bàyyi ko foofee ne nga xamante ni nag moom moo di ci diwaanu Ndiassane. Lu ñu ci mën a jàpp nag, jamono bii ibbi nañ ci ab l'enquête nag ngir mën a suivre ña nga xamante ni nag ñoom ñoo def ñaawteef yooyee ne. Mbokk yi, ci xibaaru màggal Tuuba bi la ñuy dikk ak yéen daal nag ñëw ak yéen daal ci bilan bi nga xamante ni nag ñoom waa brigade nationale des sapeurs pompiers nag daal dinañ koy dressé démb ci aljuma ji yema woon ak 15 ci weeru août atum 2025. Ñëwaat nag ca la nga xamante ni moom moo di bilan wu intervention yu ñeel màggal Tuuba atum 2025. Bu ñu sukkandikoo nag ci kàddu ya nga xamante ni moom mii di commandant Yatma Dieye daal dina koy yëkkati, di chef division information et relations publiques, nee na daal daanaka rek ci 647 ci ay intervention yu nga xamante ni daal amal nañ ko ci màggal Tuuba bi. Loole nag daal di laal 1236 ci ay nit yi ci loru. Neen daal 30 nit daal dinañ ci ñàkk seen bakkan. Kon daal màggal Tuuba atum 2025 bi daal, fi ñuy wax ak yéen daal, 30 nit ñàkk nañ seen bakkan ci ay itam nag accident ak yi ci aju. Neen daal nee nañ nag ñoom ñi daal nee nañu la nga xamante ni nag moom moo ñeel ci mbirum daal couverture sécuritaire médicale bi daal, ñoom ñi nga xamante ni nag ñoom ñoo di waa sapeur pompier daal am nañ itam daal nag 647 intervention yooyu ne moo waral sax 30 nit daal di ci ñàkk seen bakkan. Accident yi nag bokku ne itam daal ci la nga xamante ni nag moom moo ko daal moom moo di vitesse yi nga xamante ni nag ñoom chauffeur si ñu ngi ko doon dawal, ak itam sax doon dawal rek ca la nga xamante ni moom moo di digg taw bi. Yooyu yëpp dag nag nekk nag ay itam nag yenn saa yi jéye yu nga xamante ni mën na itam provoqué lii di accident yi, wala saa daal ñoom sapeur pompier yi ñuy gën a ñaaxaat ña nga xamante ni ñoom ñoo di dawalkat yi ñuy daw ndànk ngir mën a dal ndànk, ngir nag mën a éviter lépp lu nga xamante ni moom moo jëm ci accident de circulation yi. Mbokk yi, dañuy dem rek àddu ci mbirum ka nga xamante ni moom moo di Lat Diop. Moom nag donte sax joxoon nañ ko itam daal liberté provisoire, te nag ka nga xamante ni sax moom moo ko signé woon daal moom moo di juge bi, neen nag loolee sax daal dinañ koy rejeté, ndax neen daal nag moom mi nga xamante ni moom moo di Lat Diop daal, gannaaw biñ ko jàppee woon depuis atum 2024 ci weeru septembre ba léegi daal, ka nga xamante ni nag moom moo di kenn ci itam nag ay jegeñaayam daal di Ndeye Penda Sadio, bokk ci itam nag parti bi di Pastef daal, moom neen sax ab itam nag jigéen la ci Lat Diop daal. Moom itam nag jamono bii mer ba futulaal def la neen daal ka nga xamante ni nag moom moo di Lat Diop bi mooy itam nag ñaareelu yoon daal ñu koy itam nag may la nga xamante ni moom moo di liberté provisoire, ñu ciy teg seen tànk. Moom nag li mu jàpp rek moom moo daal mbir mi nag jamono bii yoon def ci itam nag war a dugal loxoom nag ngir nag ñu àtte ko, ndax ba tey daal du dara lu nga xamante ni nag jàpp nañu ko nag itam nag moom Lat Diop def na ko ba tax sax ñu daal di koy téye ci kaso bi. Kàddu yooyu nag moom rakkam joojee ne moom moo ko daal di yëkkati. Mbokk yi, mu ngi noonu, li moo nekkoon tey yenn ci ay ponk yu nga xamante ni ñoom ñoo gën a fës ci bis bi. Mbokk yi, nees tuut ñëw ak yéen ci la nga xamante ni moom moo di seen fait divers du jour. Mbokk yi, mu ngi noonu, niñ leen ko itam nag waxee woon det démb, lii di seen cas social bu kaaw muy kaaw Chimère Ndiaye mat na sëkk, daañu ko yóbbu dimanche incha allah altine. Xam naa di ngeen dégg mbir mi nu mu demee. Waaye daal mbokk yi itam daal jàpp nañ ko daal seen itam nag 100 000 yi nga xamante ne daal def ngeen ko, ñu ngi leen ci jaajëfal bu baax a baax. Mbokk yi, seen fait divers du jour tey, xam naa ni dama leen di bàyyi ngeen déglu, ndax soxna si moom doomam moo daal di réer. Lool nag mi ngi bëgg a yàgg, mi ngi bëgg a yàgg lool, ndax neen depuis 2000 ba tey dafa réer. Ku ci am ay itam nag xibaar leeral dal nga dimbali ko ci, ndax daal jamono bi moom sonn na loolu. Dama leen di bàyyi ngeen teewlu la nga xamante ni jot nañu ko expliquer.
Salaamaaleykum waa Canal Info, Aboubacry Anne, man la Xadijatu Mamadou Bousso, maa ngi dëkk fi ci Kër Massar. Amoon jaaxle rek, sama doom bu góor moo réer, muy dem mu ngi am 18 ans. Wax ji leerul mais dina dégg nu muuma, ñu ngi koy wax Jibril Bousso wala Mamadou Bousso, ñun tukulóor dañu am ñaari tur. Waaw, mu ngi réer fi unité 11. Waaw, tali bi jëm buun foofu lañ dëkkoon, léegi ñoo ngi dëkk en France unité 5. Maa ngi doon ñaan rek ci jullit Yàlla yi, képp ku ko mën a niital barke Rasul sallallahu alayhi wa sallam. Xam naa ci émission bi yaakaar, ndax dama koy déglu di leen tàllal ko rek. Bi muy réer nag wax ji xaw naa des, mais muumawul. Waa feebar moo ko daboon, ay day jékki-jékki rek mu dem. Waaw, doon na dem mais doon na ñëw. Waaw, 18 ans yooyu boobu ba léegi ñu ngi koy wër, suñu alal yépp jeex na, ñu ngi koy wër, ñoo ngi sàkku ndimbal ci way déglu.
Bi ak rawatina Aboubacry Anne, dama koy déglu même feeñalee pa boobu ko di kii diira. Maa ngi suivre émission bi ndax xëy na tey la Yàlla dogal. Maa ngi leen di sàkku ñaan bu baax a baax a baax a baax ci daraja yi Rasul sallallahu alayhi wa sallam. Papam bi ko seeti woon sax dafa defoon soog dem ba am ci laago boobu ba léegi muy toog deful dara. Waaw, affaire yi metti torop. Waaw, suñ mbokk suñu dëkkandoo yëpp wër nañ ba sonn, amuñ ci dara lu ñu leer. Lu ci mën a nekk rek ñun ñu gëm Yàlla lañ. Waaw, bu dee muy dund, bu dee ñii niital ñu, bu dee tamit Yàlla def na safaan, ñu xam ne loolu moo gën. Mais maa ngi sàkku ñaan ci émission bi ak borom télé bi ak kii def émission bi Aboubacry Anne, di leen tàllal loxo. Waaw, maa ngi dëkk fii Kër Massar. Bi muy réer unité 11 lañu dëkkoon Kër Massar, mais soreewu tali rek moo sépar. Léegi ñu dëkk unité 5 waa Kër Massar. Papam ngi tudd Mahamadou Bousso. Waaw, man maa yaayam, maa ngi tudd Xadijatu Mamadou Bousso. Waaw, ñoo ngi dëkk fii ci Kër Massar. Waaw, di leen tàllal loxo. Waaw, tudd Aboubacry Anne mi def émission bi, maa ngi lay tàllal loxo bu baax ak képp ku ci mën a dimbali rek. Waaw, sama numéro téléphone bi sama numéro doom la, 77 538 86 13. Waaw, sama numéro téléphone 77 538 86 13. Waaw, maa ngi ñaanal ñëpp jàmm, ñaanal émission bi ci mu jëm ci kanam ci kaw. Maa ngi ñaanal Aboubacry Anne, Yàlla taxawu ko, Yàlla defal ko lu mu bëgg ci àddina. Waaw kay, jërë leen jëf, ngeen baal ma àq.
Mbokk yi, mu ngi noonu. Kon ñun ñëpp ñoo ko déggandoo. Xam naa ni nag photo bii xaw naa itam nag desee leer tuuti, waaye daal peut-être daal bu ñu ko dugalee du ñàkk nit gis ko. Xam nga nag li ñuy wax rek, émission bi moom ñëpp a ko bokk, ndax nag njàkkare yi ak jafe-jafe yi la ñu bëgg rek muy saafara, moo tax yenn saa yi ñuy bëgg di def lii. Kon nag mi ngi noonu, xale bu góor baa ngoog, waajuram daal nee na de depuis 2008 ba tey rek doom ji réer na. Waaw, 2008 nag ba 2018, 10 ans. 2018 daanaka rek boo xoolee ba 2025 rek, loolee boo xoolee mat na 7 at daanaka. Kon nag mbokk yi, loolu xam ngeen ni met na nga am sa doom, xamoo ba xam mu ngi dund tey sax itam nag Yàlla na dund ak jàmm. Waaye nag description yi nga xamante ni daal joxe na ko fi, mbokk yi, ku ci am ay leeral daal mën nga ñu woo en personne ci 77 618 62 08, ndax itam nag émission bi yaakaar naa yu bëri mu ngi fii itam nag fajoo. Gis ngeen góor googu nga xamante ni daanaka toog na 20 at ay mbokkam gisuñu ko, ba bis ñu dugal ko, ndekete yoo ay doomam sax yaakaaroon nañu ko kat seen wajur faatu na, ndeke mi ngi dund. Yàlla nag mën na def itam daal xale bu góor bi fekk mu ngi dund. Kon daal képp ku dégg lu mel noonu mu xaw a nduroo ak ka nga gis, ñoo ngi lay ñaan Yàlla nga woo ñu. Boo ñu woowee dinañ fexe ba waajuram bu góor daal di ciy dot, macha Allah. Ndax nag réer la daa metti, surtout nag nga am sa doom bu góor mu war a nekk soutien de famille, mu xëy di dem. Mbokk yi, loolu daal xam nañ ni que Yàlla rek moo mën a saafara. Yàlla na ko Yàlla nit, Yàlla na Yàlla defaat itam daal mu ñëwaat bu baax a baax ci ay mbokkam. Mbokk yi, ma waxaat itam rek yéen ak yéen ci kaaw Chimère Ndiaye, ndax nag boobu ba léegi macha Allah yéen a ngi doon joxe seen dërëm, seen ñaar dërëm, def seen taxawaay ndeysaan. Am sax ñu nga xamante ne yenn saa dañuy woote wax ay kàddu yu rafet, yenn saa yi am ñu laaj ba xam mat naa matul, am ñu nga xamante ne sax ndeysaan joxe nañu joxewaat ngir bëggu mat ndeysaan. Lu mel ni sama jigéen boobu nga xamante nag du ma tudd turam ndeysaan, waaye ku am taxawaay la ndeysaan, dafa joxe joxewaat bëgg rek mu daal di mat sëkk ndeysaan. Dem saa ba ni ma amaat naa yéene joxewaat, waaye alhamdulilah yéene boobu Yàlla moo tali na ko démb. Gis ngeen comme ni ma ko waxee woon rek, am ku ñu woo ne ñu ñaata moo des, ñoo ko mu daal di koy mottali. Kon daal mbokk yi, te nag bi ma tey tamit dem nañ ba ci kilifa kër gi, mu di ka nga xamante nag moom moo jiite kër gi, ndax ñun dañuy bëgg rek def ndax lépp lu ñuy def mu nekk transparence. Ndax tey jii bu ñu waxoon génne liste kan moo joxe, naa ne diw joxe na, diw joxe na, numéro nangam, numéro nangam, wàññi ba mat sëkk, ku ne xam kat la nga joxe woon fan la dugg, ba ci heure ba nga joxe dañ ko rek, ndax daal bëgg rek itam daal lépp jaar yoon mbokk yi. Kon Yàlla na Yàlla sàmm leen, aar leen. Waaye daal mbokk yi daal xam leen ni daal niñ ko doon defee, xam naa dimanche mooy nekk bis bu gën a yomb ci ñun. Daañu dem ba foofu nga xamante ni moo di ca këram moom Chimère Ndiaye, wàññi ko ba mu mat sëkk, jox ko ko, wan leen ni daal ñun nag mbokk yi lañ ko doon dajaleel, wax dëgg fa Yàlla lépp teg nañ ko ci loxoom. Ndax suñu objectif daal moo di moom aajo bu mu am mu saafara, waaye yéen itam Yàlla defal leen ci xéewal mbokk yi. Kon daal mbokk yi, xam leen ni que ku ci dugal sab dërëm, sab ñaar dërëm, sab téeméer, sab junni, sab 4000, sab encore 4000.
Sab 20,000 ak yi ci aju, sab 2000, yéen ñëpp yéen a bokk yiw bi. Ndax daal yéene bi daal moom moo di mbokk yi fexe daal ba nag moom mu daal di wér. Kon yàlla na yàlla fay leen yiw, loolu la lañ ci mën a wax. Mbokk yi am nañu mbégte kontaante, waaye daal nuyu bu baax a baax nag itam ba dañoo daaneel ndokkeel ñëpp ba pare sax ci màggal Tuubaa bi ñu jógee. Man nag maa ngi ndokkeel Adja Amina Salma Dieng nga xamante ni nag moom sama jigéen bopp la. Màggal bi nag franchement parlant waroon naa ñëw, waaye xam naa ne loolu dinañ ko dabaatal bu baax a baax macha allah. Ndax daal xam naa ni daal bëri na ñoo mere, ndax ñu bëri ñu ngi doon xaar, waaye noonu la yàlla ak ndogalam. Ndax jamono bi yëpp xam nga rek itam coono yi rek ak itam yaram bu xaw a kii moo tax yenn saa yi yéen ñii duñ ko mën. Waaye sant nañ ci yàlla bu baax mbokk yi, ñaan yàlla ñu teewee ko déwén. Mbokk yi bari ñoo daal itam daal nuyu leen fu waay nekk ci biir réew mi rek ak ca bitim réew. Noonu nag la ñuy nuyoo Adja Sukay Diouf yaayu émission bi, ziyaar ko bu baax a baax, ñaanal ko yàlla, yàlla gën koo kàttanal guddal fanam macha allah. Nuyu itam bu baax a baax mbokk yi Alaaj Maour Mbaye, ziyaar ko bu baax a baax, nuyu suñu sëriñ Thierno Ibrahima Dia di xalifa Thierno Abuja, moom itam nuyu ko bu baax a baax, nga xam ne nag itam bis bu nekk nii lay bàyyee xel émission bi macha allah, ziyaar ko bu baax a baax. Suñu yaay Alaaj Cheikh Thiam moom itam di ko ndokkeel bu baax a baax macha allah ak njabootam yëpp macha allah. Oustaz Medoune Diop, Oustaz diaspora bi moom itam maa ngi ko nuyu bu baax macha allah. Serigne As Diop bu sëñ Moussa Wass Al Amin moom itam maa ngi ko nuyu bu baax a baax. Alaaji Ibrahima Gueye bëgg fàllu moom itam di ko ndokkeel bu baax a baax ci màggal bi macha allah, ziar ko bu wér. Nuyu itam bu baax a baax sama jigéen bopp Jaata Clarisse ak sama jarbaat yi, nuyu naa leen bu baax a baax macha allah. Xaaj Maodo An sama doom baay, nuyu leen ba baax a baax mbokk yi. Noonu nag itam nag la ñu nuyoo Alaaji Abdoulaye Mbaye maa ngi koy ziar bu baax a baax macha allah. Abdou Khadir Cissé maa ngi koy ziar moom itam bu baax a baax macha allah. Abdou Khadir Touba yow itam maa ngi lay ziar bu wér. Abdou Khafour Diouf yow itam ziar naa la, nuyu itam bu baax a baax. Abdou Aziz Seck borom Nimzaat maa ngi koy ziar, sama ambassadeur foofu ci Mauritanie. Abdoulaye Diop Italie moom itam maa ngi koy ziar bu baax a baax. Abdoulaye Ndiaye Italie maa ngi lay ziar. Adeline Diatta sama yaay bopp moom itam ak itam Papa Line Diatta moom itam maa ngi koy nuyu bu wér macha allah. Adja Fari Ndiaye depuis Thiès maa ngi koy ziar. Adja Ndeye Kodou Diagne moom itam depuis Fatick maa ngi koy ziar bu baax a baax. Adja Wuri Fofana moom nag ndeysaan moom mooy maamu émission bi, ziar ko bu baax a baax macha allah, jox ko wàccuwaayam bu wér. Nuyu nag sama yaay Adja Maada Diop moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax, di suñu yaay bopp moom itam nuyu ko bu baax ak njabootam ñoom Adama mu nekk Espagne ak ñëpp macha allah. Nuyu tamit nag sama jigéen bopp nga xam nag moom ñëpp xam nañ sama jigéen la di borom kër yaa xadi Evans di soxna Aïssatou Kane, di ko ndokkeel ci liggéey bu am solo bu mu def ci màggal bi macha allah, moom itam ñaan ko yàlla, yàlla na ko yàlla sàmm. Nuyu itam bu baax a baax Alassane Gakou borom Côte d'Ivoire maa ngi koy nuyu bu wér. Aliou Diallo moom itam borom Ndombo Sanjéeri maa ngi koy ziar bu wér moom itam. Ali Thiam sama nijaay bopp, Amadou Kara Sow ziar naa la bu baax a baax. Amadou Demba Ndiaye Sokone yow itam maa ngi lay ziar bu wér macha allah. Ahmed Ba depuis Ngaparou maa ngi koy ziar. Amina Salma Dieng sama jigéen bopp moom itam. Soxna Ana Afia maa ngi lay ndokkeel ci màggal bi, maa ngi lay ziar bu wér. Adja Ndeye Ndiaye Monaco moom itam di présidente des Jaamu Tukulëër de la diaspora et du Sénégal, nga xam ne nag moom titre boobu nag moom rek laa ko mën a fan, ndax xam naa ni moom daal xam naa ni daal moom rek moo mën a maanaam canaliser si séeréer, ndax séeréer moom xam naa ne ku leen canaliser wul moom tarkaal la, li yàlla xam doy na. Ndax am na koo xam te ne ba tey ñibbiseegul, mu nga Tuubaa di xaar soosi rek. Nee naa ko foofu mu ne man daal fi am macaroni rek laa dal, waaye yàlla baax na. Comme moom Adja Ndeye Ndiaye Monaco maa ngi koy nuyu bu baax a baax macha allah, ak doomam soxna Rama maa ngi leen nuyu bu baax a baax macha allah. Assane Diop moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax depuis Milan maa ngi koy ziar. Soxna Awa Badiane moom itam maa ngi koy nuyu bu wér. Sama yaay boobu Adja Awa Hounachiri moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Babacar Diop maa ngi lay ziar. Babacar Seck États-Unis maa ngi lay nuyu bu baax yow itam. Binte Cissé maa ngi lay ziar bu baax a baax. Baye Mass borom Ngaay Mexe moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Bilal Sey kër Sëñ Tuubaa Barñi yow itam maa ngi lay nuyu bu wér. Boubacar Diallo Thiaroy, Boubacar Sow maa ngi lay ziar. Soxna Ndey Diallo sama jigéen bopp moom itam. Cheikh Amadou Tidiane Faye borom Kër Massar, Cheikh Omar Fall Mbour, Serif Selman Haydara moom itam depuis États-Unis Ohio maa ngi koy nuyu. Cheikh Talibou Yemaane maa ngi lay ziar. Nuyu itam bu baax a baax Adja Komba Diop borom Nord Foire Talibou Sëñ Babacar maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Soxna Kumba Kan maa ngi koy nuyu. Nuyu itam nag spécialement nag Alaaji Jaaw Barcelona itam nag di ko nuyu bu baax a baax, di ko am taxawaay moom itam mu nuyul ñu nag waa Gambie yëpp, ndax taxawaayam itam nag gis nañ ko macha allah, moom itam ñu ngi koy nuyu bu wér. Soxna Binta Dia, soxna Jéena bu Mbaalo moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Jibril Meng borom Daara Jolof maa ngi lay ziar. El Hadj Modou Soumaré sama papa bopp moom itam ak itam jaamu Tukulóor maa ngi koy ziar bu wér. El Hadj Kayre Moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax, macha allah. Elimane Sarr moom itam di sama goro, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, macha allah. Fat Bintu Ndiaye moom itam maa ngi koy ziar bu baax a baax, macha allah. Alaaji Ibu Sow borom Espagne maa ngi koy ziar. Ibrahima Mbodj Suisse maa ngi koy ziar bu baax a baax, moom itam di ko yàlla baaxal ndeysaan. Maa ngi lay ziar bu wér. Ibrahima Thiam Italie maa ngi lay ziar yow itam bu baax a baax, nuyu itam bu baax a baax Ibrahima Diop borom Espagne maa ngi koy ziar. Idrissa Lo, Ismaïla borom Suède yow itam maa ngi lay ziar bu baax a baax. Ismaïl Tar Rosso Las borom Marseille maa ngi lay ziar bu baax a baax. Souleymane Camara sama fidèle internet maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Matar Sarr ak soxna Maguette maa ngi koy ziar itam bu baax a baax. Maymuna Jara yow itam maa ngi lay ziar bu wér, macha allah. Soxna maam Jaara Bousso Canada moom itam maa ngi koy nuyu bu wér. Malick Sène maa ngi koy ziar bu baax a baax. Mama Aïssa borom Pout maa ngi koy ziar itam bu baax a baax, macha allah. Nuyu itam bu baax a baax soxna maam Jaara Njoon moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Mama Yacine Guèye Tëngéej maa ngi lay ziar yow itam maa ngi lay ziar bu wér, macha allah. Maam Jaara Ndiaye Maroc maa ngi koy ziar bu baax a baax. Madame Diop nuyu itam bu baax a baax maam Jaara Njoon di sama jàmm moom itam maa ngi koy nuyu. Maam Mor Guèye maa ngi koy ziar. Oustaz Mangane sama xarit sama soppe imam maa ngi lay ziar bu wér, macha allah. Nuyu itam bu baax a baax su madame Fall, soxna Marika depuis Vélingara maa ngi koy ziar bu baax a baax, macha allah. Ziguinchor maa ngi koy ziar bu baax a baax. Massar Dieng moom itam ñu ngi koy nuyu bu wér di ko ndokkeel bu wér itam. Mbay Jaase ziar naa la bu wér. Mbay Ndaw yow itam maa ngi lay nuyu bu baax, macha allah. Nuyu itam bu baax a baax Adja Ndeye Khady Diop Koungheul, Modou Habib Seck moom itam maa ngi koy nuyu bu wér. Mor Ngom Portugal di sama oustaz moom itam maa ngi koy ziar bu wér. Mor Mbuub maa ngi koy ziar. Mori Diallo yow itam maa ngi lay nuyu bu baax a baax, macha allah. Mohamed Sarr ñàkkul maa ngi lay ziar yow itam bu baax a baax. Xaaj Moussa Dia borom Kidira di ko ndokkeel bu baax a baax ci màggal bi moom itam ak waa Touba yëpp, macha allah. Ndeye Badiane ziar naa la bu baax a baax. Ndiaga Bamba Ndiaye sama ambassadeur itam nag depuis Mauritanie maa ngi koy ziar. Nuyu itam bu baax a baax Ndiaga Diop maa ngi koy ziar itam bu baax a baax di borom conteneur yi ca Thiès, à Fass Bara Mundi nga xam ni nag moom itam daal mbokk yi moom Ndiaga Diop lépp li itam nag ay oto da ciy yëngatu ci mbirum import ak export, bépp daal xeetu matériel buy jógee bitim réew bu ngeen ñëwee ci Ndiaga Diop incha allahu rabbi mbokk yi seen xol dina seet, ndax nag moom liggéey bi xam na ko, jub na ci, te nag loolu rek moo am solo mbokk yi jamono bi, macha allah. Nu itam bu baax a baax Omar Ndiaye depuis Mbour maa ngi koy ziar bu baax a baax. Omar si Côte d'Ivoire maa ngi koy nuyu. Soxna Oumou Si sama jigéen bopp moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Ousmane Sow Allemagne maa ngi lay ziar. Oustaz Medoune Diop, Pape Gora Sey maa ngi lay ziar. Pape Sène président itam des jaamu tukulóor moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax depuis Espagne di ko ndokkeel ci màggal bi. Sada Sarr maa ngi lay ziar. Salamata Baro depuis Xayra Laawa maa ngi koy ziar. Sëñ Saliou Seck maa ngi koy ziar bu baax a baax. Sëñ Moussa Fall moom itam maa ngi koy nuyu bu wér. Sëñ Badou Sylla Kaffrine moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Soxna Mbacke maa ngi lay ziar. Thiané Seck borom Espagne maa ngi lay ziar bu wér. Souleymane Guissé, Thierno Seydou Nourou Kane borom Ouest Foire maa ngi koy ziar itam bu baax a baax. Nuyu itam bu baax a baax Saltige Mbay Joon maa ngi koy ziar. Sëñ Abdou Salam Sarr moom itam maa ngi koy nuyu bu wér. Waaye mbokk yi tamit fàttewuñ bu baax a baax yéen ñi nga xamante ni yéen a nekk ci itam nag lii di commentaire yi. Adja Dior Fall Ndiaye boo depuis Louga moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax, macha allah, ci commentaire yi. Ak sama jigéen boobu nekkoon Waalo moom itam maa ngi koy nuyu. Xam naa nag vacances yi moo neex moo tax temps yi itam dégg ma ko fenn, macha allah. Nuyu itam tamit mbokk yi bu baax a baax. Laxaat Diop sama waa ji maa ngi lay ziar bu wér. Yow itam Mbaye Ndiaye Lambaay yow itam maa ngi lay ziar bu baax a baax, macha allah. Nuyu itam sama papa Kevin Massé maa ngi koy ziar. Burama Gassama yow itam maa ngi lay nuyu bu wér, macha allah. Mbay Ndaw maa ngi lay ziar. Pape Diouf yow itam maa ngi lay ziar depuis Italie. Ngom Serigne yow itam maa ngi lay ziar bu baax a baax. Maay sa buur nag bàyyil tooñ. Diallo Ismaïla maa ngi lay ziar. Diallo Ismaïla yooyu yëpp macha allah xam nga rek du dara, appellation la rek ak itam xam nga rek waxin la daal, macha allah. Ndax xam nga genre yooyu moom moo gën a siiw Sénégal, waaye incha allah li nga wax xam nañ ko, macha allah. Jërëjëf, macha allah. Lamine Ndiaye maa ngi koy nuyu itam bu baax a baax. Ardo yow itam maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Amadou Dieng moom itam ñu ngi koy nuyu bu wér. Kumba Kan maa ngi lay ziar. Ousmane Diop 41 10 maa ngi lay ziar. Neena Diallo, Awa Rasoul borom itam Anne Mariste maa ngi koy ziar bu itam bu wér. Aminata Dieng maa ngi lay ziar. Laxaat Diop nuyu itam bu baax a baax. Amadou Ñaa Thiam sama taalibe, ndax nag yéen ñi nga xamante ni daal yéen a ngi Pout xam leen ni que imam Amadou Ñaa Thiam maa ko fa teg, ndax moom sama cousin la, waaye nag man la yaakaar moom man maa koy teg ci yoon, man la yaakaar ndeysaan. Waaye nag di imam bu baax ndeysaan, yor daara asxaabul kahfi foofu ca Pout. Kon daal mbokk yi yéen ñi nekk ca Pout daal jàppale ni ko nag daara jooju di daara asxaabul kahfi Pout te imam Amadou Niang Thiam nekk ci ay basang ay téere lu ci waay am daal Yóbbu leen ko foofu nag ngeen jàppale daara ji, ndax nag daara ju dara jàppale la, macha Allah. Oumou Sow moom itam maa ngi koy ziar bu baax a baax. Cheikh Dieye sama waa ji maa ngi lay ziar, jërëjëf, ziar naa la bu baax a baax. Jaaretu daat moom itam depuis Waalo maa ngi koy ziar. Maguette Niang moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax, nuyu itam bu baax a baax Mansour Ndione moom itam di Ndione Kaana maa ngi koy nuyu bu wér. Pape Cissé Pape sama waa ji yooyu itam maa ngi lay ziar bu baax a baax, macha Allah. Ah ana waaw ana Fallou moom itam maa ngi koy nuyu bu wér, macha Allah, ak Burama Gassama. Kon nag mbokk yi mu ngi noonu, lii moo nekkoon tey la nga xamante ni moom moo di seen fait divers du jour ak seen revue de presse. En tout cas daal mbokk yi kontaan nañ loolu. Cas social Chimère Ndiaye tëj nañ ko, jeex na bis ni ki tey, macha Allah. Mbokk yi ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla sàmm leen, aar leen, liñ ci doon sàkku am nañ ko mbokk yi. Waaye nag bile yoon nag képp ko am fait divers booy jàllale fait divers nag laa wax, mën ngeen ko jàllale ci 77 618 62 08 wala 75 525 52 16. Mbokk yi mention spéciale à suñu directeur Omar Seyla bi nga xam ne itam daal mbokk yi liggéey bi moom desu ci ginnaaw, ndax nag xelam mu ngi ciy dem, xalaatam mu ngi ciy dem, poosam itam mu ngi ciy dem, macha Allah. Kon moom itam yàlla na ko Yàlla fay mbokk yi, di sàkku ci yéen ñaan bu baax a baax nag, ngeen ñaanal ñu Yàlla gën ñoo yokk wér mbokk yi. Nuyu nag bu baax a baax soxna Aji Ñaa borom Kër Massar, nga xam ne nag mbokk yi nag moom xam naa ni xeer yi may sànni moom faa mu wut sécurité, ndax moom daf may tooñ. Moom daal day xëy bu revue de presse jeexee woo ma yàq ma lu ko neex, waaw wax ma nag lu ko neex, sànni ma ay bal, li xale yi di wax naan ay bal. Waaye nag ndeysaan di ko baax, ndeysaan di ko baax. Su ma leen waxoon kan mooy Aji Ñaa, ñëpp dañ boole jàpp ko, ndax rek tellement que maanaam effort yi muy fournir uniquement pour déglu mbokk yi. Kon moom itam yàlla na ko Yàlla dolli sàmm, yàlla na ko Yàlla may wér ci barki ajuma ji mbokk yi. Ndokkeel na ñëpp. Ah ñu waaj nag gàmmu mbokk yi comme ni ñu ko defee woon nag ci màggal bi, incha Allah. Bu gàmmu ñëwee nag bis bu nekk rek ñuy waxtaanee yonent bi yenn ci ay jikkoom, macha Allah, ak itam nag yonent yi fi jaar yëpp, macha Allah. Mbokk yi am nañu mbégte kontaante, ngeen di am jàmm, ñuy am jàmm mbokk yi, ba suba ak jàmm incha Allah.